Li ngeen di liggéey fii ci biir la jëm. Nit ñi dañ koy jëfandikoo. Dafa war a am cet muy hygiène. Loolu mooy li nga xamante ni moom duñ ci négocier. Cet gi loolu sàmmonte leen ak moom. Te boulangerie yi nekk fii yëpp ci biir Diourbel, muy commune bi, département bi laay wax, di leen fexe ba ñoom ñëpp ñuy sàmmonte ak cet gi. Ñëw tay bi nag ñëw pour conseiller leen, laaye bi laayante biir, wax leen li ngeen war a def, parce que boulangerie dafa am ay këyit yoo xam ñoo ko tënk. Ñu ne la booy tijji boulangerie, lii ak lii ak lii nga war a sàmmonteel. Boo sàmmontewul ak loolu, kenn du la jox autorisation, parce que autorisation mooy tax ngeen tijji. Bu ñu leen xësee jox autorisation, li taxoon ñu jox leen ko, loolu da ngeen si war a continuer nekk ci, mu doon cet gi, sécurité bi ak lépp loo xam te ni mi ngi ci kayit yooyu ñu taxoon jox leen autorisation. Bu ñu demee nag ba ci biir, ñun di leen wëraat boulangerie yëpp yu bari, bi ñu fa demee gis nañ ne cet gi des na. Yu si bari boo fa duggoon tey jii, buñ la fa joxee mburu doo ko lekk. Même bu dul wàllu yoon, mais seen diggante ak seen borom, loolu war ngeen xool àq boobu. Moo tax loolu ñuy si insister. Gis nañ nag yéen a ngi def ay effort, wante continuer leen si effort boobu, dégg nga, continuer leen muy gën a set ba képp ku fi dugg dina sawar ci lekk liñ fi defaree. Waaw, loolu daal mooy waxtaan wi. Wante tey du ñëw pour tëj wala pour def leneen, mais dañ leen di conseiller ngeen nekk ci loolu. Di leen fi ñëwaat nag régulièrement di ko xool, incha Allah.
Mais weer bii nii nga defal nii, weer bii ñëw nga defal nii, ngay jooy ba mu mot, dégg nga. Kër gi dafa am bunt ngeen tëj fii nii, muy jaar ginnaaw, dégg nga. Fii nii plan de travail weñ mën na génn. Donc lii gën
Wala moom du tijjee ko ci fi Fi ñuy defaree lekk, dégg nga.
fi ñuy liggéey. Te loo xam ne lii kenn ko raxas, lii dañ koy jël rek dugal ko ci biir. Donc cet bi fii du cet rek lañ soxla. Ñaari aspect moo fi am ci boulangerie: cet ak sécurité. Pourquoi sécurité? Dafa am courant, dafa am carburant. Carburant bi kenn ñaan na ko, mais problème amee rek dafay taal. Donc courant bi aussi ñu ciy veillé. Boo toogee chaque 6 mois nga wut benn électricien, pas benn fuutanke wala benn sam-sam comme dafa war la nii ne moom maa ko donc koo xam ne
Ñu xoolal leen seen installation yi.
Xoolal installation yi, yaa ngi dégg, bu la xoolee installation yi mu xoolaatal ko. Lii aussi fii dañ ko encadré ci biir moo def, parce que kenn ñaan ko Yàlla, mais parfois day taal rek mu def benn étincelle te mën na yóbbu. Ci boo leen amee seen benn dimanche wala seen benn, defe naa ajuma moom.
Il faut ngeen di tëj di nettoyer.
Defar ba mu kii.
Cet gi da ngeen siy gën a insister, comme je l'ai dit aujourd'hui.
Moom gars yi góorgóorlu leen nag.
Incha Allah.
Man boulangerie bi ci laa bokk quoi, man doomu Madické Sène laa.
Ça va sëriñ bi? Ça va bien préfet. Donc tey dañ fi ñëw ànd ak commission bi. Xool ñu ñuy liggéey, ndax ñu ngi sàmmonte ak li yoon wax mu jëm ci wàllu cet muy hygiène ak wàllu sécurité. Loolu moo tax ñu ñëw di ko xool. Lépp loo xamante ne noonu la, ñu ne noonu la, lu noonu la, ñu conseillé leen si dañ leen wax. Loolu moo tax ñu ñëw. Booy liggéey ci lu nit di lekk, da nga war a sol, da nga war a teg sa bopp dara ngir karaw bi, am tablier, am tenue boo xamante ne ni dara du jóge ci sa loxo yi takku ci dara, parce que dafay fi ñu jógee sànq, kooku takk na ay lam, takk na ndomb ci loxo bi, takk na ay jaaru baaraam, yor soccu, tegul ci bopp bi dara, takk yorul tablier, amul dara loo xamante ni kooku tey li muy def lépp mburoom mi sellul pour nit war ko mën a lekk.
yore socc,
Kooku si saas lañ ko war a arrêté si saas. Wante kii buy defar lii la war a, loolu mooy li nga xamante ni kuy manipuler li nit ñi di lekk li nga war a sol. Kon nekkuñu fi rek pour xool mauvais exemple yi, mais les bons exemples aussi dañ leen di wane pour que ñi xamul Xam ne nii la, parce que nekkuñu fi pour diisal mbir mi wala teg leen lu ñu mënut, mais dañ fi nekk pour conseiller leen ba ñu def li ñu war a def, parce que bu ñu defee li ñu war a def, nit ñi deen am wér-gu-yaram, parce que ñii dañuy defar lu nit ñi di lekk, bu sellul rek day lor nit ñi. Loolu moo tax ñuy wër di xool ndax nit ñi sàmmonte nañ ak cet ak sécurité. Loolu la ñuy kii. Waaw, lii ñu ngi leen siy encouragé. Waaw, mën nañu xool li si des.
Saaki farine bi, saaki farine bi teg leen ko ci kaw palette. Ah waaw, gis naa ne seen toilette yi vraiment ça va. Waaw, seen
Waaw.
Fi ñuy dem, li leen di conseil mooy yoon dane carburant bi dafa am foo leen ko war a denc, muy gas suul ko fa. Boo leen ko gasee suul ko fa, carburant foofu lay jógee, am tuyau yu koy jël di ko dugal ci biir. Wante si am ñu bari ñoo xam dañuy jël ay mbandi carburant teg ko ci mbedd mi si naaj. Loolu dëppoowul ak yoon. Moo tax fu si bari buñ fa demee si loolu lañ leen di wax ne leen kat nañu dëppale li ñuy def ak yoon. Waa environnement ñi ngi fi, sapeur ñi ngi fi. Ci wàllu sécurité boobu ak urbanisme, mooy que ne li yoon wax ne mbandi carburant noonu lañ ko war a conserver, noonu lañ ko war a dencee, nañ ko dencee noonu. Lii du lor nit, wante bu fekkee ne da nga jël carburant bi teg ko ci mbedd mi si ay mànd, loolu tey bu jëyee amee day lor ñëpp. Waaw, loolu aussi lii exemple la bu ñuy saluer. Waaw, ñoo gën a continuer rek noonu la, mais continuer leen si cet bi ak sécurité bi ba mu gën a baax. Jërë ngeen. Kon fi nga xam te amul extincteur, da ngeen fay def extincteur.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci biir fii fi ñu lakke daa am war a am ay appareil yoo xam ne c'est approprié au risque à défendre.
Gis nga, bu leen xaar commission yi di ñëw di leen def ay visite. Yéen am ngeen possibilité woo sapeur naka kaay xoolal ñu ndax li ñuy dëppoo na ak yoon, wala ngeen woo service d'hygiène wala environnement wala urbanisme ne leen ah kaay xoolal ma ba xam lan moo manqué si fii. Parce que dañu am beneen rôle boo xam te muy rôle conseil, nekkul rôle daanaate rek muy tegaate yoon fitna. Wante li njëkk boo xoolee ñun bi ñu ñëwee ci conseil, waxtaan moo ñuy indi d'abord ba xamal leen, parce que nit ki da nga koy sensibiliser ba mu xam ba pare. Communication dafa am solo, ñu gën si insister. Boo saa yoon ko soxlaa, jël leen seen i numéro, boo leen leen woowee ñoom ngeen ñëw ne leen lii manqué leen. Boo leen woowee sapeur, dina leen wax fan ngeen war a def extincteur, ban genre extincteur wala ban type d'extincteur ngeen war a def fii. Hygiène mu ne leen lan mooy li ngeen war a sàmmonteel ci hygiène ba ngeen xam ko. Loolu nañ ci gën a kii rek, waaw, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. C'est bon, commissaire? Waaw, merci beaucoup. On peut. Vous arrivez à l'instant tey dañ la seetlu woon département xool ndax sàmmonte nañ ak hygiène muy cet bi, ndax sàmmonte nañ ak sécurité muy kaaraange. Loolu yoon moo ko wax, te boo leen di demandé autorisation pour tijji, yooyu yëpp dañ ko war a sàmmonte. Fii dafa nekk foo xamante ne nii li ngeen fiy liggéey moom la nit ñi di jëfandikoo, muy lu ñuy lekk la. Lépp lu ñuy lekk dafa war a am hygiène muy ak cet. Loolu la ñuy xool fii. Mais li nga xam te wàllu sécurité la, sécurité la pour yéen, sécurité la aussi pour nit ñi si biti. Moo tax lu mel ni extincteur yi ñu koy xool, ngeen xool ndax extincteur bi baax na ba tey ndax.
Kaay nga ma carburant.
Ok, dafa am na d'autres kii ah.
Maanaam.
Dugal, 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 jiitu leen. Ah, foofu la wala?
Gis leen ko.
Soo ko mënee déplacé feneen sax, parce que tant que glace gaa ngi fii rek, fii de aussi day am ndox constamment. Soo amee feneen foo ko déplacé sax.
Xoolal, xoolal coin bi, ah, xoolal coin bi. Lumière bi.
Baax na.
Xoolal fii, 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 ñëwal, ñëwal.
S'il vous plaît, ñëwal tuuti nga éclairer ma fii.
Gis nga.
Grand, est-ce que yéen lii yéen a ko doon gis? Xoolal fële, xoolal, xool. Waaw, gis nga fii dafa dem ba dafa. Fii ngeen di def carburant, foo leen koy denc?
Mbànd bi. Ok.
Lu tax mbaa waaw.
Yéen moom boulangerie yéen moom kër.
Hmm?
Robinet bi da nga jël c'est bon. Xool ko.
Xool débarras, xoolal li si nekk, xoolal xoolal fii. Xam nga lii fii du place
Waaw, mais yow demal na.
Poubelle bu réglementaire ngeen koy génne.
Taalibe yi dañu fay fekk jënd naa trois fois bu ne 8000 francs seen teraanga lañ ma koy jaay.
Waaw, nañu xool lépp daal. Gis nga fii aussi, xoolal bagage yi.
Mais saa bu ñu ko génnee fee rek taalibe yi.
Waaw, sëñ bi, sant bi lan la?
Amadou Diop.
Diop. Waaw, Diop. Extincteur bi, gab yi ak kii yi. Nettoyé mu set. Lii aussi ngeen fexe comme ni pour que règle d'hygiène yi ñu gën ko respecté, que muy fii muy beneen boulangerie. Moom ñu leen seen carburant jaar yoon loolu daal la. Waaw, tey dañu xëy di wër boulangerie yi nekk ci département bi, parce que yemalewuñu ko rek ci commune Diourbel, mais département bi yëpp nañ koy def, département de Diourbel, ngir xool ndax boulangerie yooyu ñi ngi sàmmonte ak li yoon wax ci wàllu cet ak ci wàllu sécurité, muy kaaraange. Ndaxte ñoom li ñuy liggéey muy mburu mi ñuy defar, mburu mi nit ñi dañ koy jëfandikoo, te bu amul cet gi si war mën nañu lor nit ñi. Loolu moo tax tey ñu nekk di wër boulangerie yi. Wante nag boulangerie yi, boo leen xoolee, li ëpp ci boulangerie yi ñu wër tey jii, loolu des na, cet gi des na, des na lool sax, ba ñiy jëfandikoo mburu mi, képp ku duggoon fi ñu koy defaree, daanaka jàpp naa ne doo ko jëfandikoo, ndaxte sa xel du ko nangu. Cet gi des na lool, sécurité bi aussi des na, ba tax ñu leen di ñaax ñu gën ci sàmmonteel. Tey nag dañu ñëw rek ngir waxtaan ak ñoom, conseiller leen, sensibiliser leen, mooy laayante biir, ne leen li ngeen def kat du nii, nii la. Lépp lu si nekk ñu leen du nii, nii la. Di leen fi jaaraat nag xool ndax liñ leen waxoon def nañ ko. Wante tey daal loolu moo taxoon ñu jóg, wante newul pour sanctionner wala pour def dara, mais dañ ñëw tey pour sensibiliser leen, may leen délai ñoom ñëpp loolu ñu respecté ko, def li nga xam te ni lépp lu ñu war a defar ñoom ñu defar ko.
Ndax mën nañ xaar ay daan ci yenn boulangerie yi nga xam ne dem nañ fa ñu gis ne foofu calte gi dafa doy waar lool?
Waa, ay daan moom loolu lu mën a nekk la, ndaxte tey rek bu fekkoon ne dañoo respecté li yoon wax, ñu si bari dañ leen war a tëj si saa si, parce que gis ngeen ne service yëpp ñu ngi fi, service yëpp ñu ngi si. Boo jëlee muy commerce, muy service d'hygiène, sapeur, service yëpp, environnement, urbanisme, Sénélec, ku si nekk si li nga nekk rek, yow bi nga ñëwee gis nga loo xam te ni war na tax ñu tëj boulangerie boobu, parce que loolu la yoon wax. Wante dañoo nekk foo xamante ni dañu si dawal yërmande, yërmande gi moo jiitu, moo tax dañu ñëw di waxtaan ak ñoom ba ku ci nekk li nga xam te gis nañ ne loo war a def la te defoo ko, ñu conseiller la, parce que ñëw ñu fi rek yor yet woo xam te dañ koy dóor nit ñi. Li tax ñu ñëw mooy di waxtaan ak nit ñi, parce que ñu bari xamuñu, te nit ñi dañoo nekk di daan seen doole, ñu war leen ci gunge. Kon du ñu fexe, parce que saa yoo tëjee benn boulangerie rek, yow ñaata nit ñoom ñoo toog dem chômage. Kon loolu dañ koy xool, moo tax tey ji dañ leen di conseiller, te chef de service yi si nekk yëpp ñoom joxe nañ seen i numéro, te ñoom ñëpp tijji nañ seen i bunt. Bu ñu xaar nag boulangerie yi, bu ñu xaar nit ñi di ñëw naan leen du nii. Képp ku si bëgg a xam, bu la neexee nga woo chef de service yi laaj leen, wala ñoom ñu ñëw xoolal la, jox la ay conseil. Si loolu daal laa leen di woo, wax naa leen ko ñoom ñëpp, ne leen ku si nekk xoolal, wala nga xool ki nga xamante ni yéen a bokk loo ni liggéey, moom muy def li muy def baax, nga dem xool. Boo xoolee ne que ah sëñ bi, yow nan nga def ba li ngay def mu baax, mu wax la ne nii la, accompagner la, parce que boo leen bokkee métier aussi loolu dina si baax ngeen di waxtaan, loolu dina tax ñoom ñu améliorer. Loolu daal mooy doon suñu tànk tey jii.